Dans votre acte du jour de ce vendredi 22 mars 2024, suñ jógee foofu dañuy dem seeti ci kii nga xamante ni mooy le roi des arènes, le rocker de Parcelles, le pensionnaire de Rock Énergie, Modou Lo. Moom daal dinay affiché li nga xamante ni mooy soutien kii nga xamante ni mooy Amadou Ba en même temps foofu ca Parcelles. Dañuy seetaani vidéo bi, dellu si waat.
Ndeysaan, dama yëkkati téléphone woo Modou Lo, ma ne ko: champion, ni nga amee yar, ni nga teeyee te dal, waaye arène bi ni nga ci yàgg a bégalee say nit. Xoolal lim bàkku, kenn mësulaa dégg ci politique. Nga toog ba benn jamono rek ne yow doo voteel Amadou Ba am ci, mais da ngay wàcc ci terrain bi. Mu ne ma ñett rek ko ko waral. Benn bi ci njëkk, mën naa jox doomu aadama suma lu ne ba mu des suma ngor. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ngor rek lay ànd ak nit. Suma fans yi jàppale ma ba ma yegg si fii, ngor laa ànd ak ñoom. Su ma nawle yii may jàkkaarloog ci arène bi di dóorante ak ñoom, ngor képp laa taxawee ak ñoom. Emu ma ni ñoom ñoo ma sut, ñoom ëpp, waaye ngor rek lay demee. Ma ne ko xarañ, loolu de dëgg la. Mu ne ma beneen ba ca des, dama jàng ci sunnatu rasulillahi, ndax man yonantu rek laay topp ginnaaw Yàlla. Ma ne ko am nga ci droit te mooy li wér de. Mu ne man laa yaskuri naasa laa yaskuri llah, te Amadou Ba ba may fonk di ma jàppale, su ma jëmb taxul waaye parce la tax. Mu ne ma ndax delloo ko njukkal dafa bon? Ma ne ko déedéet. Mu ne beneen ba ca des, dama di sénégalais, am droit dëkk ci réew mi. Candidat yëpp teew, bañuma kenn, xalabuma kenn, xasuma kenn, waxuma kenn lu ñaaw, waaye ma tànn kama doy di ko votel. Ndax awma ci droit? Ma ne ko wallaay am nga ci droit.
Politique su ma intéressé, su ma la ko waxee, Yàlla ak Amadou Ba la.
Amadou Ba.
Moo tax ma njëkk a sànni suma carte.
Moom ngay voté.
Moom la ñuy jàppale vraiment.
Mu ne ma lii képp la. Ma ne ko lii góor ñi dinañ la ko nangul, intellectuel yi dinañ la ko nangul, te sa fans yi dañ la ci gën a bëgg, xam ne làmb dafa métti. Te am na benn mbër bu mag bu ma xam, mbër mi Pikine la dëkk, Ama Baldé la tudd. Amadou Sall yàgg na koo dimbale ci alalam, di yëkkati di ko jox, waaye su taxawee ne patriote la. Ama am na ci droit, ku la may nga jël, fu la neex far, waaye Modou Lo moom defut loolu. Dafa gore ci nitam. Lii rekk lañu soxla ci mbërëm làmb. Mu tegal ma ci ne Cheikh Ahmed, waxal ma suma fans yi ne su fekkee ne am na dimanche bu ma leen musa sagal, suturaal leen, bégal leen, neen ma jàppale man ci woteel Amadou Ba. Waaye nag kum neexut wooteel ku la neex, ndax politique boolewul ma ñoom, làmba ma booleeg ñoom, te mbër mu ma jàkkaarlool maa la man roi des arènes bi, damay retraité ak moom. Ma ne kon loolu ndaam siré, soo ko waxee rek danaa ko gëm. Képp ku bëgg Amadou Ba ak Macky Sall, yow rek lay topp. Apart from today. Sooy bëree ñu bëree, soo xeexee ñu xeex, soo bàkkoo ñu fecc, boo tëggee ñu fecc. Yal na la Yàlla defal jàmm. Wane nga sa ngor, wane nga sa bëgg-bëgg, wane nga sa pas-pas. Yeneen mbër yi nga xam ne nag politiciens yaa ngi leen di dimbale ci seen bés, ñoom seen bés ñëw ngeen làqu ne fans yi ngeen di topp. Waa ana làmb ak làmb bu amul xaalis, lu ngeen koy doye? Fans bu mënta jëriñ, lu ngeen koy doye? Ngeen foog ne yéen a diiñ, yéen a nekk ci dëgg. Politique bi day jeex te di ngeen soxlawaat nit ñi pour ñu jàpp seen combat. Man ku ma mënalut suma bés, duma ñëw sa bés. Modou Lo, roi des arènes bi, Yàlla na nga ko retraité ak moom. Su ko defee wax ji jeex, ñu xam ne yow rek yaay champion.
Ku ko xamoon ci yéen di nga ko soutenir, wax dëgg Yàlla. Parce que li may wax rek, li may wax, ñetti ñi ci Sénégal dañu jafe àndal, muy borom xam-xam, borom alal wala borom daraja. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw Yàlla, li may am su ma ñàkk sama kattan laa ko yaakaaree. Te wax dëgg Yàlla, boobu ak léegi noonu lay doxee. Mais nag Amadou Ba daf ñu ji li nga xam ni mënuñu def leneen lu loolu.
Kon yaakaar naa ni ñoo gisandoo vidéo boobu nga xamante ni kii di Modou Lo, de roi des arènes, nekk foofa ca Parcelle, musul nëbb li nga xamante ni mooy soutien ak amitié am, jaarle ko ci kii nga xamante ni mooy Amadou Ba, di dëkkandoom foofa ca Parcelle. Ginnaaw saa yu mu soxlaa, Amadou Ba ñëw soutenir ko, jàppale ko. Donc tey Amadou Ba su soxlaa, moom it à son tour de war a ñëw jàppale ko te nëbbu ci dara. Donc wane na lépp lu bëgg daal.